Maa lay fay Madou, ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax. Waaw, sant Yàlla rek, di nuyu suñu xarit, suñu lépp, Modou Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla bis bi mu yàgg koo tëgg, dem bay tëgg combat royal ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu suñu xarit sëñ Modou Kéemaan mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, ñu ngi koy ziar baax, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko jig ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu sama xarit sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, Liiru Jaan Jamaïcain, ñëpp rek maa ngi leen di ziar bu baax a baax, bàyyuñ kenn wax dëgg Yàlla, ak sëñ Fallou Mara ñi teew ci bis bi yëpp, Balla Baye Balla bi nga xam ne moom it dañ ko dara jaale bis bi, moom it muy Balla Diop, muy nit ku baax koo xam ne day defar rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm barke Serigne Saliou. Di leen ñaanal jàmm baax a baax a baax, di nuyu lambaloog bu baax moom it, di ko ñaanal jàmm. Bis bi daal tey am nañ ci mbégte daal wax dëgg Yàlla, incha Allah.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, ñu ngi sant baax, alhamdulilah. Ñëw rek ànd ak moom, dooleel ko, mbokk la, xarit la, soppe la, looloo tax ñu ànd ak moom ñëw di ko gunge. Loolu rek di ñaanal drapeau bi jikko Modou Baye Fall bi ko tuddee drapeau bi, ñu ngi koy.
Lii nga xam ne def na ko, am na ci mbégte lool, am na ci xol bu sedd guy. Tey nit ku baax, tey nit ku yiw, tey nit ku set, tey nit ku bëgg lu baax. Waaye nag Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy jàmbaar li nga nag Serigne Fallou Mbaye Mara, li nga nag Serigne Babacar Diassé, waaye li nga nag
Balla, ñu ngi lay fay. Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Jërëjëf. Waa kontaan lool, kontaan lool wax dëgg Yàlla. Modou Baye Fall day suñu nit, wax dëgg Yàlla, jël lu toll ni bés bi tuddee ñu ko, duñ def lu dul kontaan. Ah, wax dëgg Yàlla, dañoo kontaan lool. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ne c'est la première fois ma ñëw stade, mais Modou mi nga xam ne moom laa nekk ci gannaawam sax, buy bëre du ma ñëw stade. Moo tax tey mu Yàlla dogal mu nekk ci ay yitte, boole ñoog Sa Touba mii nga xam ne mooy loxo ndeyjooram, ñu ànd ak Cissé mu sëñ Babacar Sy ak sama rakk ji Babacar Diassé. Loolu daal moo waral suñu teewaay fii, xanaa ak kontaan lool rek wax dëgg Yàlla. Waaw, Modou Baye Fall Momo Production mun na dem fu ne ci làmb, ndaxte am na staff te xam na li muy def, te it Yàlla may na ko ay nit ñu baax, te doomu aadama buy nit ñi wut xaalis demal nga wuti nit ñi, soo amee nit ñi rek am nga lépp. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay fay, sant bu baax, alhamdulilah. Waaw, mbégte bi ñu am rek mooy mbégte sant Yàlla, ndax da gënt foo ko am bés tuddee ko, ndax ala wax na fa axidu sayin laa yoxte, nit du joxe lu dul mbaax, ku am mbaax lebal ko ñu baax te xam mbaax dañ la fay ba wis la. Moo ñu ànd ak sëriñ bi, mu nekk suñu kilifa, nekk suñu mag, nekk ki ñuy tette, ñu ànd ak moom mu nekk contentement, ñu ñëw fi arène nationale fekkee dara boom, di ñaan Yàlla ki tëgg làmb ji ak ñi koy bëree yëpp Yàlla yëkkati leen bañ bokk si ñuy tiitaroo fii ci Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm ci kàddu yi gàtt. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Madou, maa lay ziar, lépp jàmm. Waaw, diggante bu rafet la. Sëñ Modou Kéemaan nit ku baax la, di ànd ak samay xarit bu yàgg ba tey, et puis may ànd ak Jamaïcain ak Lamine, muy ànd ak ñoom ba Yàlla dogal keroog ñu toog benn jataay waxtaan, ñu xamante ni ñun ñoo mën a ànd. Ma am bés wax ko ko, mu ne ma noonu loolu nekk ñoo ngi sa, loolu nekkul nekkuñu sa, nekk vraiment nit ku baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan drapeau bi nekk ay drapeau yu drapeau yu drapeau, mu jik ko et puis mu ubbi ko si barki Alxuraanil Karim. Waaye non, mënu maa def lu kontaan parce que gis nga bis bi ñu sës nekk lambu samedi, départ bi xawoon na yéeme, mais après finalement nit ñi ñëw. Xam nga samedi nit ñi du dañuy liggéey, dëkk bi moo metti, nit ñi dañuy liggéey ji, mais nga bi ñu wàccee ñoom ñëpp a ñëw. Vraiment stade bi rafet na, kontaan naa, kontaan naa si yow bu baax a baax a baax. Gis naa ni nga si jàppee bu baax a baax a baax, maa lay remercier bu baax. Waaye incha Allah Yàlla baax na, ñun ku ñun ci yoon lañ nekk, ku ñu fekk ñu ànd ak yow, ku ñu fekk tamit ñu xam ne fekkoo ñu si rek, amuñu problème ak kenn. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Alxuraan.
Jaajëf ayca, mu ngi noonu. Ñëw ñu ngi xaar ki nga xamante ne mooy Bécaye, ñuy bëri première édition drapeau sëñ Modou borom Kéemaan. Mu ah ñu gis nga ànd ak ki nga xamante ne mooy Sa Touba, gis nañ ko fi, ah muy ànd ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Te ñu ngi noonu, gis nga leen, ñu ngi noonu. Ay ca Bécaye ngi noonu. Ñu ngi noonu, ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñu ngi présenté. Ay ca Bécaye tàllal na loxo sëñ Ba, sëñ Cissé bu sëñ Babacar, tàllal na ko loxo. Ñu ngi noonu. Ay ca Bécaye ngi noonu, nee na ko mën ngaa dem. Ñu ngi noonu.
Maa ngi lay fay Madou, ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax. Waaw, sant Yàlla rek, di nuyu suñu xarit, suñu lépp, Modou Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla bis bi mu yàgg koo tëgg, dem bay tëgg combat royal ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu suñu xarit sëñ Modou Kéemaan mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, ñu ngi koy ziar baax, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko jég ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu sama xarit sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, Liiru Jaan Jamaïcain, ñëpp rek maa ngi leen di ziar bu baax a baax, bàyyuñ kenn wax dëgg Yàlla, ak sëñ Fallou Mara ñi teew ci bis bi yëpp. Balla Baye Balla bi nga xam ne moom it dañ ko darajaale bis bi, moom it muy Balla Diop, muy nit ku baax koo xam ne day defar rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm barke Serigne Saliou. Di leen ñaanal jàmm baax a baax a baax, di nuyu lambaloog bu baax moom it, di ko ñaanal jàmm. Bis bi daal tey am nañ ci mbégte daal wax dëgg Yàlla, incha Allah.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, ñu ngi sant baax, alhamdulilah. Ñëw rek ànd ak moom, dooleel ko, mbokk la, xarit la, soppe la, looloo tax ñu ànd ak moom ñëw di ko gunge. Loolu rek di ñaanal drapeau bi jikko Modou Baye Fall bi ko tuddee drapeau bi, ñu ngi koy.
Lii nga xam ne defal nga ko, am na ci mbégte lool, am na ci xol bu sedd guy. Tey nit ku baax, tey nit ku yiw, tey nit ku tedd, tey nit ku bëgg baax. Li nga nag Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, li nga nag Serigne Fallou Mbaye Mara, li nga nag Serigne Babacar Ndiaye, waaye li nga nag
Balla, ñu ngi lay fay, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Jërëjëf. Waa kontaan lool, kontaan lool wax dëgg Yàlla. Modou Baye Fall day suñu nit, wax dëgg Yàlla, jël lu toll ni bés bi tuddee ñu ko, duñ def lu dul kontaan. Ah, wax dëgg Yàlla, dañoo kontaan lool. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ne c'est la première fois ma ñëw stade, mais Modou mi nga xam ne moom laa nekk ci gannaawam sax, buy bëre du ma ñëw stade. Moo tax tey mu Yàlla dogal mu nekk ci ay yitte, boole ñoog Sa Touba mii nga xam ne mooy loxo ndeyjooram, ñu ànd ak Cissé mu sëñ Babacar Sy ak sama rakk ji Babacar Diassé. Loolu daal moo waral suñu teewaay fi, xanaa ak kontaan lool rek wax dëgg Yàlla. Waaw, Modou Baye Fall Momo Production mun na dem fu ne ci làmb, ndaxte am na staff te xam na li muy def, te it Yàlla may na ko ay nit ñu baax, te doomu aadama buy nit ñi ut xaalis de mën nga wuti nit ñi, soo amee nit ñi rek am nga lépp. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay fay, sant bu baax, alhamdulilah. Waaw, mbégte bi ñu am rek mooy mbégte sant Yàlla, ndax da gënt foo ku am bés tuddee ko, ndax ala wax na fa axidu sayin laa yoxte, nit du joxe lu dul mbaax. Ku am mbaax lebal ko ñu baax te xam mbaax dañ la fay ba wis la. Moo ñu ànd ak sëriñ bi, mu nekk suñu kilifa, nekk suñu mag, nekk ki ñuy tette, ñu ànd ak moom mu nekk contentement, ñu ñëw fi arène nationale fekkee dara boom, di ñaan Yàlla ki tëgg làmb ji ak ñi koy bëree yëpp Yàlla yëkkati leen bañ bokk si ñuy tiitaroo fii ci Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm ci kàddu yi gàtt. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Madou, maa lay ziar, lépp jàmm. Waaw, diggante bu rafet la. Sëñ Modou Kéemaan nit ku baax la, di ànd ak samay xarit bu yàgg ba tey, et puis may ànd ak Jamaïcain ak Lamine, muy ànd ak ñoom ba Yàlla dogal keroog ñu toog benn jataay waxtaan, ñu xamante ni ñun ñoo mën a ànd. Ma am bés wax ko ko, mu ne ma noonu loolu nekk ñoo ngi sa, loolu nekkul nekkuñu sa, nekk vraiment nit ku baax. Ñu ngay sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan drapeau bi nekk ay drapeau yu drapeau yu drapeau, mu jik ko et puis mu ubbi ko si barki Alxuraanil Karim. Waaye non, mënu maa def lu kontaan parce que gis nga bis bi ñu sës nekk lambu samedi. Départ bi xawoon na yéeme, mais après finalement nit ñi ñëw. Xam nga samedi nit ñi dañuy liggéey, dëkk bi moo metti.
Nit ñi dañuy liggéey ji, mais nga bi ñu wàccee ñoom ñëpp a ñëw. Vraiment stade bi rafet na, kontaan naa, kontaan naa si yow bu baax a baax a baax. Gis naa ni nga si jàppee bu baax a baax a baax. Maa lay remercier bu baax. Waaye incha Allah yàlla baax na. Ñun ku ñun ci yoon lañ nekk, ku ñu fekk ñu ànd ak yow, ku ñu fekk tamit ñu xam ne fekkoo ñu si rek. Amuñu problème ak kenn. Yàlla ñu yàlla defal jàmm ci barke alxuraan.
Jaajëf. Ayca, mu ngi noonu. Ñëw ñu ngi xaar ki nga xamante ne mooy Bécaye. Ñuy bëri première édition drapeau sëñ Modou borom Kéemaan. Mu ah ñu gis nga ànd ak ki nga xamante ne mooy Sa Touba, gis nañ ko fi. Ah, mu ngi ànd ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Ayca, ñu ngi noonu, gis nga leen, ñu ngi noonu. Ayca, Bécaye ngi noonu. Ñu ngi noonu, ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñu ngi présenté. Ayca, Bécaye tàllal na loxo sëñ Cissé bu sëñ Babacar, tàllal na ko loxo. Ñu ngi noonu. Ayca, Bécaye ngi noonu, nee na ko mën ngaa dem. Ñu ngi noonu.